الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Kiiraay lu dox digganteem ak boroomam ba bu ñàkkee du seet lu dul sabab lu wala ñaani. Waxtu wu sonnee dara du ci ne ci xelam lu dul nopp lu mooy waral coono bi dañ. Waxtu bu gisee luy lore daw la defee ne moo ko ci nga xam ne léegi dootu de xalaat ba dem ci Yàlla. Loolu lépp dox na digganteem ak Yàlla di ay kiiraay. Réere googu mu réere Yàlla tax na mu nangu moom amaanatu diini ba suñu borom ne inna linsaana la zalumun jahulun, innahu kaana la zalumun jahulan, astaghfirullah alazim. Ñooñu nag ñoom melewuñu noonu, ndax ñooñu xam gi ñu xam Yàlla ak li ñu amewul ruuguy nooy yépp teewul ñi ngi sàbbaal suñu borom fu ñu toll. Alquran nee na: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bis bi nga xamee ne ci la njëkk a amee fath, nee na dafa julli ci jàkka ji takkusaan bay génn, kenu yi jàkka ji kenu bu mu romb dégg ni muy sàbbaa, mu génn lépp lu mu dajee rek dégg ni looluy sàbbaa, ba mu dégg jën yi ca géej ga nañuy sàbbaa, ba nga xam ne miinagul xaal boobu sàbbaa yi nga xam ne lépp lu mu jot bu tibbee tib bala koo lekk dégg ni muy sàbbaa, buñ taajee ndab li mu dégg ni muy sàbbaa, bu maree dégg ni mar wi sàbbaa, buy naan dégg ni ndox mi ni muy jaare ci putam ba ni muy sàbbaa, bu muy àgg ci biiram, mu ñaan suñu borom dindi loolu ndax mu am mu noflaay bi gane ko tuuti mu noppal, suñu borom may ko ko. Naka noonu sëriñ bi daf daan seet muy ci alxuraan, muy ci jëf, muy ci lépp lu Yàlla bind, béréb yi nga xam ne moom la doomu aadama mën a waaroo, mu di ca xëcc xelam ak xolam di ko ca waar, muy jeqi kaawteef.
Ma wax tuuti nit ñi. Waaw. Ndax ñu xam ne waxtaan bi continuer tuuti ci kanam.
Xéewal gi gën a màgg moo di ngëm, al imaan. Gannaaw bu ngëm amee, dara lu gën a mat ragal Yàlla amul, taqwallahi. Gannaawam dëddu àdduna ni ñu ko waxee woon ak xam Yàlla. Zuyina lillazina kafaru alxayaatu dunya wa yasxaruna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawma alqiyamati wallahu yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab. Ngir laa biire mbindeef yi ak ngir matal xam gi ñu xam diine ak xam gi ñu xam Yàlla ak jox murit yi ak ñi dul murit tey jullit nekk ci réew mi lépp lu ñu aajowoo ci lu leen di jëriñ yowmal qiyaam, li leen di jëriñ ci seen bàmmeel, moo xam ci mbirum seen diine wala seen mbirum àdduna.
Ci mbirum laaj yi.
Ak mucc.
Ñu commencé laaj yi.
Waaw kañ, waaw ba tey. Kon ba tey ban mën nañoo taxawlu fii déglu laaj yi, ak it sax xanaa conférence bi moom buñ ko toppee moom dana gudd moom lool lool, waaye nag laaj yi itam ci conférence bi la bokk. Kon nu taxawlu déglu laaj yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Dafay laaj mu ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam.
Mu ne bu ngeen waaw.
Waaw, mi ngi nii, laaj yi de ngi nii.
Waaw, baax, dañ ko bind sax.
Ku ñuy wax Ibrahima Sall mu ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam ba noppi, mu ne damay laaj ba xam yow Sëriñ Sam, ana ban place nga teg Cheikh Amadou Bamba ci biir wàllu yi, maanaam Cheikh Amadou Bamba ban martaba lañ ko war a mën a tuddee ci biir ñi nga xam ne nit Yàlla lañ, foo ko ciy teg? Kooku moom la laaj Ibrahima Sall. Ma keneen koo xam ne dafay laaj ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam, mi ngi laaj baatub xidma bi nga xam ne
Rek ñun noté ko gën ko gàttal.
Sëriñ Touba daf koy faral di wax bu lu bare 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 ci ay
Ani bindkaay.
ay mbindam. Baat boobu daal bëgg nañoo xam lu mu doon dëgg dëgg dëgg, ndax bari na lu fi ñu koy tudd bu baax a baax. Ak it bëgg nañu ku leen leeral itam, bëgg na ku leeral itam moom kii bind li nee na ñi aju ci moom ñeenti xaaj lañu. Ñi nga xam ne dañoo boole jaamu Yàlla ak liggéey, kooku it bëgg nañu gën ko ko leeral, ñu boole jaamu Yàlla ak liggéey ñooñu nee na bëgg na ku ko leeral. Kooku nag bindul turam, dafa wax ne loolu la bëgg ko ko wax. Kii ci la. Kii Modou Mamoun Bousso, moom it dafay laaj nee na
Laaj ñetteel bi dama ko baamuwaat.
Maanaam ñiy jaamu Yàlla nekk taalibe ba noppi boole jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, Loolu la bëgg mu gën a leer, mu gën ko leer nee na waa jooju.
Jëmmi baatu xidma bi ñu tudd ci Alxuraan nga bëgg moom mooy lan?
Waaw, moom la ñu wax. Waaw, ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, xidma boobu mu tudd ne ku may liggéeyal, liggéeyal boobu la bëgg ku ko leeral. Liggéey bi, nee nañ liggéey boobu la bëgg ku leen ko leeral, liggéey bi nga xam ne ku aju ci moom ci ngay jaar ba dem àjjana. Ki Modou Mamoun Bousso la, mu ne moom it day sant sëñ Saam, waaye dafa bëgg ku ko gën a saraal, ku ko gën a leeralal maana ak tamkiin. Tamkiin mu gën a leer la bëgg ñu gën ko leeral. Kii Moustapha Lo, moom it nee na ndax li mu njëkk a wax mooy ndax mujaddid dana gisanteeg boroomam. Moom mooy laaj bi mu njëkk a laaj, ndax mujaddid dana gis Yàlla nii ba, mooy laaj bu njëkk bi. Nee na it ndax gannaaw boo xamee ni Cheikh Ahmadou Bamba nekk mu mujaddid, ndax beneen mujaddid dana am gannaawam wala déet? Waaw. Kii Modou Asta Diop la tudd. Moom li ko xaw a jaaxal nee na mooy nu nit di jaamoo Yàlla ci biir bàmmeel. Da ko dégg ci conférence bi, julli yooyu nga xam ne nit ki dana faatu ba noppi di ko defaat ci biir bàmmeelam. Nee na loolu bëgg na ko ko gën a leeral. Nee na it kii mu ngi tudd Mourtala Amar. Nee na moom li muy laaj mooy ñaari mujaddid danañ fekkante ci benn jamono wala déet, ñoom ñaar, ñaari mujaddid. Waaw, loolu lay laaj. Kii Amadou Samb, nee moom li muy laaj ndax képp koo xam ne nekk nga cheikhul murabbi itam di nga mën a nekk cheikhul muraqi, kuy tarbiya itam da nga mën a yóbbu nit ci Yàlla, ndax da nga nit dina mën a boole ñaar yépp. Ak it lan mooy différence, maanaam lan moo teqale diggante cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi, ak kenn ku ci nekk lan lay xàmmee ak sa morom. Kii Modou Mbacke si nee na ndax gannaaw bu mu nuyoo sëriñ Sam, nee na ndax tarbiya bi Sëriñ Touba doon tarbiya ay taalibeem amoon na lu jiitu Sëriñ Touba wala déet, ndax yoonu tarbiya wii muy doxal ndax amoon na fi ñu ko doon doxal wala déet. Kii mu ngi tudd kooku kan la? Kii sëriñ Cheikh Amar wala ndax.
Tous ceux qui bien perdre ce temps à ce moment-là, or ils ne comprennent pas, peut-être lui et ceux qui sont dans les mêmes conditions que lui me suivront. Nous pensons que c'est un peu inutile et puis c'est perdre du temps par rapport aux autres. Donc je l'invite à venir là où je suis, on reprendra toutes ces questions, ce qui m'a été demandé. Je pense que c'est très sage. Question bi ci topp mooy lan? Continuer kon si da nga may wax rek mais kii. Dama ne Cheikh Ahmadou Bamba, yéen a ngi may dégg, kii dafay laaj loo xam ne kenn du ko ko wax ci àdduna, mooy Sëñ Touba fan la maqaamam toll ci diggante maqaamu gaay Yàlla yi. Man nag mën naa laa tontoo ni nga xam ne noonu la waxal bopp, ni mu tuddee bopp mooy Abdullahi. Abdullahi la Sëñ Touba tànn. Gis ngeen ne même yonente yi ñi ci suñu borom tagg, Abdullahi leen wax ni'mal abdu, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la gënoon a sopp ci tur yëpp. Sëñ Tuubaa moom la tànn. Abdullahi nag lu yaatu la, maqaama la boo xam ne kenn mënu koo génn. Sëñ Tuubaa ma nga fa. Li ci des, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, alquran la, suñu borom ko def. Suñu borom dafay bind loo xam ne doomu aadama yi ci des xamuñu ko. Pour nag nga mën a sujet diw ne diw sàngam ci martaba sàngam la toll, fokk nga weesu martaba boobu. Ndax dañuy wax ne gaa yi Yàlla yi dañoo yenu seeni ndab, ub nañ ko wala ubuñu ko, ku leen sutul ba mën leen a njoolu xool li ci seen ndab, du ne nangam fii béréb sàngam la toll, nangam a nekk ci ndabam, nangam a nekk ci ndabam. Kon nag nit mbindeef mu taxaw fii ne la Sëñ Tuubaa fi béréb sàngam la toll, wuute naag man xalaat, man ñemewu ma ko, du ma ko wax ndax xaw ma ko. Sëñ Tuubaa buñ nee nit bala nga ko mën a sujet da nga koy féete kaw, yaakaar naa ne yonent bee ko mën a sujet.
Ni xidma lu ci sëñ bi jublu?
Xidma li ko sëñ bi wax bare na, ndax xidma am na xidmaam boo xam ne dafay liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam ni mu koy liggéeyale. Xam ngeen ne suñu borom moo ko tànn bi nga xamee ne seet na xol yépp, xolam gën cee sopp yonante bi sallallahu alayhi wasallam, mu jagleele ko liggéeyal yonante bi ba tax mu nekk ki gën a féete kaw ci ñi liggéeyal yonante bi ñëpp. Xam ngeen ne saaba yi am na si ñu ko daan tagg, mais waaye nee na mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim liman loo fadlun yadum wasaanani fil qidami. Kon suñu borom tànn na ko muy ci ki gën a féete kaw ci ñi liggéeyal yonante bi, comme ni mu ko waxee. Wax na wa fi madhihi jaawaztu kaaban wa xasaana, ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na romb na ku ñuy wax Xasaan ibnu Sabit, ci saaba yi la woon, ak ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, ko ñu mun a weesu leen. Léegi nag xidma bu ñu ko waxee ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa mi ngi koy liggéeyal ci baatin ak ci saahir, mi ngi koy liggéeyal ci saahir ci tagg, mi ngi koy liggéeyal ci baatin loo xam ne lott nañ ci xam ko wala di ko wax. Gannaaw baatu xidma ci boppam mu ngi tekki liggéeyal. Liggéeyal maanaam bi muy am mu ngi revêtir, maanaam mu ngi aju ci contexte bi, ki ñuy liggéeyal ak ki koy liggéeyal ci la sens bi aju. Kon nag xidma mën naa am junni sens ci kem ki nga xam ne mooy def xidma bi ak ki mu koy jëmale ci moom. Wax naa la ne bu dee Sëñ Tuubaa ci yonant bi tagg ko mooy liggéey bi ci baatin, ci saayir liggéey bi ci baatin mënuñu koo xam. Bu fekkee ne nag taalibe buy liggéeyal sëriñam la, junni forme liggéey am na. Mën na nekk ci toolam di bay, mën na nekk di ko wàcceel ay kaamil, jóge na fi mu di ko wàcceel ay kaamil, di ko jox addiye, di ziyaare bérébam, di ko bale, di ko cuuraay, di ko wis li ko lañ fonk képp koo xam ne aju nga ci moom, wala képp koo xam ne askanu nga ci moom, wala képp koo xam ne daraam nga teg ko ci place bi nga xam ne moom wax dañ ne wala du cheikhi ka cheikhi, naka noonu zawjatu cheikhi ka cheikhi, lépp cheikhi ka cheikh la. Képp ki nga li doy ki aji liggéey ji moo dina yéeneem doy, innamal a'malu binniyaat. Bu yéeneem sellee mu namm ci jëmmi Yàlla, xam ne kii wasilaam la digganteem ak boroomam, kon war na ko fonk, ndax lu dox diggante nit ak Yàlla li toll ne Yàlla lu cay àggale nit fa mu yem mënee su ko jox daraja ju ca àgg. Wax naa ne mënuñoo jox xàqam sëriñ bi. Kenn ku mu mën doon nag nga xam ne dafa dox sa diggante ak sëñ bi, moo xam doomam la wala sëriñ wala nangamam la wala ku mu booleeg yow la, yaa ngi ko war a gisee ni nga war a gisee sëriñ bi. Waruloo ko xoolee ci bët yi nga xam ne waxam war nga caa teg dara, wala nga di ko dingat, wala nga ko examiner, wala nga di ko critiquer. War nga ko sa xol nangu léppam. Sëñ bi dafa wax ne ko kun yede la de cheikh ka maytin wudaa bayna yaday ghasilihi tantafia. Soo nekkee ci kanamu sëriñ bi ni nga xam ne néew bu ñu tëral ci kanam ki koy sang mu di ko walbati nam ko soobee, boo ko defee da nga jëriñu.
Maanaam tamkiin.
Maanaam tamkiin moo ci topp. Tamkiin dan naqaree misaal, ndax faaw nit ki initié, maanaam nit ki xam as lëf ci tasawuf. Mën nañoo wax rek wax joo xam ne xëy na da ngeen ci mën a am tuuti idée, waaye jaar-jaaru gaa yi Yàlla yi ñi li tàmbali moo di suluk salik, mooy sóobu yoon bi. Sóobu yoon moo di nit ki nga xam ne seet na ba xam ne suñu borom tabaraka wa taala neenalul dara, ayaxsibu linsaanu an yutraka sudan. Doomu aadama bi am na juróomi jaar-jaar yoo xam ne dana ca jaar gannaaw bu ruuxam rotee, te jaar-jaar yooyu bu ci tolloo dootu tal dara, dana fàtte képp ku Yàlla bindoon, ba moom ci boppam sax dana defe ne moom rek la Yàlla bindoon, ndax toppatoo bu ñu koy toppatoo, enquête bu ñu koy enquête ak contrôlé bu ñu koy contrôlé. Mu seet loolu, xam mbugalu bàmmeel ak traayu bàmmeel la cay muccal nit na mu jafee, xool génn ko ruu, xool jéggi siraat, xool taxawaay saa keroog bis boobu nga xam ne yonent yëpp dañ naan nafsi nafsi, kama ni sëñ bi waxee ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmadun, dafa ne yawma alqiyamati taati rusulu qatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima, yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarhama xayra man rahima. Mu ni keroog yawmal xiyaam yonent yëpp ak yeneen mbindeef yëpp daañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi amee njàqare xol boo xam ne bii da ngaa yaakaar mu faju ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne moom rek mooy ki nga xam ne daf naan suñu borom yërëmal sama xeet bi. Yooyu yëpp nga xalaat ko, xam ne lott nga ci, nga ne naa seeti ku ma ci tane, koo xam ne dana mën a jaarale yoon woo xam ne bu keroogee du ma jàq, du ma jaaxle, te bu keroogee danaa mucc, danaa mucc ci bu ñuy génneeg ruun méttiwaay gi muy métti, nga xam ne ni ko yonent bi misaalee mel ne junniy jaasi yu dalandoo, benn bu ci nekk métti itam nga yëg ko na nga ko waree yëg. Ni ko Kaab waxee, mel ne caro garab boo xam ne dafa fees dell ki dëkk, mu nekk ci sa biir ba nekk ci sa bépp cër, sa biir yuur gi, sa bët yi, sa nopp yi, sa biir bi, sa siddit yi, sa xol bi, sa res bi, sa yëpp nekk ci, ba ci sa yeel yi, sa yax yi dugg fépp, ba nga xam ne bu ci nekk jàpp na place am ba lonku ponkal mu gën a am doole bif ko mu génnandoo càmpoor yi topp ci, nga xam ne moo gën a metti loolu. Nga xalaat loolu ak ni muy yàggee ak bis ba muy génne, nga seet bis yomal xiyaam boo demee, boo njëkkee dugg ci bàmmeel bar sax ci boppam nan nga fay dundee ak nan nga fay nekkee ba keroog saa di taxaw, nga xam ne wextanu dee ci boppam bi nga xamee ne Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal néew yi, am benn waay bu koy di nga ne ko ñii ngay dekkal ba ñu dee dafa yàggul, ñëwal ma woon la waa joo xam ne ba mu deege léegi naa ngi mi junni at la, boo ko dekkalee ma xam ne yaa mën ci àdduna. Ba mu dikkee woon ko bàmmeelu doomu yonte Yàlla Noox ji ñuy wax Saam, ba mu ko ne ko dekkalal kii ma xam ne nag yaa fi mën, ba mu ne ko qum bi ismillahi, jugal ci ndigalal Yàlla.
Ba mu ne bërët bàmmeel bi xar, mu jóg taxaw, dafa bejjaaw. Mu ne ko: "Yow, lu tax nga bejjaaw te ba ngay dee xalel bu ndaw woon?" Mu ne: "Dama dégg sa woote bi, ma defee ne saa taxaw, ma tiit ba bejjaaw." Mu ne ko ne: "Waaw, dee na mu mel, ndax yow ku ragaloon dee nga?" Mu ne: "Dee daal ni mu mel, gis nga ba ma tëddee feeg léegi ñaata at la?" Ñu ne ko 1000 at ak nangam ak nangam. Mu ne: "Seede leen ne booba ba léegi wextanu dee dañagul ci man." Nga xam ne yonent Yàlla Moussa ni mu ragale woon dee ba ñaan suñu borom fan bu gudd, mu may ko na nga fekk yëkku kuy nga fab sa ñaari loxo teg ko ci digg gannaaw gi ba jañax ko ba ca cal geen ba, bépp karaw boo xam ne sa loxo laal na ko wala mu yëkkati ko, danaa la ko may ci at. Loolu doyu ko, mu ragal dee, ragal dee, ragal dee ba nga xam ne malaayika yi bi ñu koy rey dafa leen a, bi ñuy jël si room dafa leen a talaata ñu daw. Bi nga xamee ne jot nañu digalal suñu borom ba suñu borom yar ko, bi mu dikkee, bi ñu fabee room, bi ñu ko dugalee ci bàmmeel bi, dañ ko nax ba mu dugg. Bi nga xamee ne gannaaw gi ñi toppoon ci moom gis nañ ko ci baatin, bi ñu ko laajee nan la deemel, mu ne mi ngi ka shaatin tuslaqu wa hiya hayyatun, mu ngi mel ne gàtt bu ñuy fees muy dund, noonu la deemete. Loolu yëpp nga xalaat ko, sa bopp doyetu la, nga amum tiit, amuk jaaxle, bàyyi àdduna, soobu nag yoonu Yàlla, jox sa bopp Yàlla, mel ne soldat boo xam ne dafa dugg ci armée bi engagé. Loolu mooy.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.